Dafay laaj nit ki di tëju, dafay laaj nit ki di wéet, dafay laaj nit ki di concentré wu.
Di concentré wu. Ok.
Concentré wu ci liggéeyam. Kii ko war a concentré wu ci liggéeyam nag ak état ni mu diisee, j'espère que ne du jël téléphone am kar kar ku ko woo mu wuyu la.
Ok. Merci beaucoup.
Comprendre, c'est ça.
Jërëjëf. Aywa, waxtu baa ngi bëgg a dab, mais nag balaa ñuy jeexal aussi bëgg nañ wax ci ki nga xamante moom mooy Racky Aïdara. Xam nga bu baax Racky Aïdara, Mame Wallo dafa génne benn modèle bu bees tuddee ko Wane Say Pooj. Vidéo yaa ngi ci réseaux sociaux yi, fi photo yaa ngi ci internet bi, ñëpp ñu ngi ciy commenté. Racky Aïdara nekk koo xam ne nit ku siiw la, ku célèbre la, nekk actrice encore une fois. Jigéen di wane say cër yenn yi moom dafa xaw a doy waar, noo ciy jàngat?
Waaw, loolu li ma ci jàngat, Daouda, moom loolu rafetluwuma ko. Parce que ñi nga xamante ni sax siiwuñu, kenn xamu leen. Dañuy daw yenn yi. Asantuma yow mi nga xamante ne ñëpp macha Allah. Mën naan ñëpp xamuñu, ñëpp xamuñu la.
Oui.
Mais c'est rare nga tudd tur boobu te neewuñu la xam naa ko.
Waaw. C'est vrai.
Soo ko musul gisit, yaa ngi koy seetaan ci télé bi. Du dëgg? Nekkul sol bu gàtt wala sol lu gudd nga fant ko ci kanam ba ci kaw ba ci say pooj moom mooy tax nit ñi bëgg la. Gis nga, nit ki da ngay sol lu baax, jigéen.
Oui.
Mën ngaa sol loo xamante ne nii sa forme dina jénn de.
Waaw.
Mais sa yaram it du jénn.
Ok.
Jigéen da ngay sol yére yu jot. Jigéen da ngay sol yére yoo xamante ne yére yi présentable la. Parce que nit ki tey jii mën ngaa baax, kenn du la gën. Mais mën nga comporte benn comporte boo xamante ne nii ku nit ku la xool du la considéré nit ku baax. Te fekk na yow bu boobaa yow kenn gënu la.
Dëgg la.
Mais yére bi ak habillement bi dafa nekk li nga xamante ne nii da nga ko préféré. Te jigéen lépp lu muy préféré ci wàllu yaramam rek, dafa nekk war a nekk loo xamante ne nii bu yaram feeñ daal.
Waaw, dëgg la.
Parce que jigéen dangaa war a sàmm say cër.
Na yiw quoi. Dëgg la.
Dangaa war a téye say cër. Parce que téye say cër mooy leen di nëbb say cër. Mën nga sol yére bu la neex. Mais tamit na nga xam na neex sénégalais yi. Bul xool yow li la neex.
Ok. Ok.
Xoolal li neex nit ñi.
Ok. Ok.
Parce que ni doomu aadama na nit ñi dañoo gaaw a dëkkale nit foo xamante ni dëkku fa.
Jugé.
Ci comportement nag lañ lay dëkkalee foofu. Du dëgg? Nit mën ngaa sol lu yiw te fekk na yow ku ci nekk yaa moom sa bopp.
Ok.
Mais lépp loo mën a ci loo mën a nekk, bu mu feeñ ci sa comportement.
Oui. Ok. Ok.
Parce que nit amoo lu dul yaramam.
C'est vrai.
Jigéen amoo lu dul sa cër. Kon moom buy solaat wala muy def leen, na xool leneen li muy sol, même pas mu solu ba pare daan ne wane sa lan la wax, wane sa pooj.
Na xool. Pooj. Waaw.
Jigéen moom poojam jëkkëram rek moo ko war a gis.
Ah.
Waaw, pooju jigéen jëkkër rek ko war a gis.
Ok. Waaw.
À part jëkkër, sa cër warul feeñ.
Très bien. Oui. Effectivement.
Waaw.
C'est important. Alaaji, loo ci indi comme leeral?
Waaw rek de loolu moom, waaw, moom peut-être que moom la engagé, loolu moom du ma ci mën a sori parce que jigéen moom bu demee ba naan dafa génne je sais
Moom la engagé, waaw. Waaw. Wala say waaw amatul
Wane sa pooj.
pas wane sa pooj, loolu moom ci jigéen joo xam ne jabaru jaamur nga sax, comme ni ko maam Waalo waxee, du ma ko rafetlu.
oui. Oui. Dëgg la.
Même bu fekkoon styliste la sax di créer ay robe aussi, mënoon na koo tuddee neneen lu wane sa pooj, parce que jabaru jaamur aussi di wane sa pooj aussi, góor goo xamante ni takku la di ko xool, c'est pas normal
Wane sa pooj.
C'est vrai.
pour man.
Ok.
Parce que xel dafa sori. Xel ku nekk, xel mooy nit.
Waaw, loolu la quoi.
Tey jii mën na sol ba tey mën na maa ñëw fii ci plateau bi sol benn yére boo xamante ne ni ah Daouda wala Alaaji Mbay xelam du mës a nekk ci man. Mais daan waa Maam Waalo tamit xam nga xel moo sori te xel li muy xalaat lépp bu ko doole mënoon def kon dëkk bu tas.
Waaw, dëgg la, waaw, loolu dëgg la moom.
Kon ñun jigéen ñi nañu ànd ak suñu xel te xam ne góor gu ne góor rek nga mën a doon.
Surtout man sama xel dafa ñaaw.
Te tamit waroo di nangu di jël sa xel di ko def ci yeneen ay nit te sa borom kër nekk fi.
Ndeysaan, waaw. Waaw. Waaw, dëgg la.
Soo amul borom kër tamit xalaatal na ne nga am borom kër.
Dëgg la.
Kon nu waaye mën a sàmmee sa cër.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
C'est important.
Wane say cër taxul nit ñi bëgg la.
Dëgg la, dëgg la, am na solo.
Déedéet.
Taxul it sax sa jëkkër bëgg la.
Bien sûr, bien sûr, bien sûr.
Nit a ngi nekk ci biir këram solo ibaadu nekk jëkkëram nopp ko lool. Kon nañuy xoolaat li ñuy sol.
Oui.
Di xool suñuy cër ak suñuy ween.
Comportement, oui.
Xam nga ak ni ngay paccalee say ween ak ni ngay solee say kii nit ñi di ko seetaan. Naay sul daal Alaaji Mbay.
Cheikh Anta si biir célibataire la moom, xamul yooyu de.
Alaaji Mbay looy de.
Alaaji Mbaye, ñu jeexal ko ki nga xam te ne moom mooy Asma Khadija. Problème bi ñu ngi dégg fan yii dafa démissionné des médias dem RTS, mais sur sa page Facebook gis naa ko tey moom mu démentir l'information ni demul RTS. Coow li ci kii, coow li bëri na.
Waaw, non, coow li bari na, ñi ñëpp ñu ngi ko gis ci réseaux sociaux yi. Que ni dafa non démissionné na sa Sen TV mais gisaguñ ko RTS.
Waaw, des médias, waaw, loolu laa wax. RTS.
Xam nga démissionné moom, nit ku nekk boo démissionné yow yaa xam li tax nga démissionné.
Waaw.
Je sais pas dafa démissionné parce que dañ ko proposé poste à la RTS wala dafa démissionné parce que dafa am ay problème ak waa Sen TV.
Oui.
De toute façon ma démission bi moom am na.
Oui. Oui.
Mais problème bi mooy aussi, xam nga, Des fois dañuy wax naan polémique bi ko li jur polémique, parce que dañ daan wax ni da daan sànni ay pic le président Ousmane Sonko. Mais aussi nañ xam ci ban xam ku labal bët fu ko neex ngay xool. Nit ki dama lay benn fe nit sax mën naa toog ci benn télé di wax lu mu di wax dara gëmu ko. Parce que li tax gëmu ko, nañu xam, nañu xalaataat ban télé la nekkoon bi muy sànni pic yooyu. Télé Bougane Gueye Dany la nekkoon. Ku xam Bougane Gueye Dany, xam ko Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, xam ni Bougane kat boo waxoon li ko neex mën na la faa jëlee. Est-ce que comprendre nga la? Il faut aussi ñu savoir pardonner ci côté boobu. Est-ce que ba mu koy wax ci tey bakkanam la koy waxee? Est-ce que ba mu koy wax waxloo wuñ ko ko tey jii? Est-ce que du loolu sax moo ko poussé à ce que mu démissionne? Toutes ces choses yooyu yëpp mën na am. Comprendre nga? Donc li ma ciy waxaat encore une fois rek mooy aussi bu ñu ko gisoon RTS aussi, bu ñu du question mérite, xam nga mérité wu ko, parce que doon wax démb Ousmane Sonko lii, parce que tey jii mën naa dem ba li mu doon wax mu génnaat ci, parce que li tax mu li ko ci génnewaat mooy mën naa dem ba tey jii xam ne moom la mu doon wax nekkul woon ci dëgg. Comprendre nga li mu la mu am raisonnement bu jaaree xam ne tey jii ñii ñi ngi ci dëgg. Mu changer version, même bu nekkoon biir Sen TV mën na def noonu aussi. Donc li am importance que mu dem RTS, c'est pas position bi mu féete woon. Xam nga li am importance ci mu dem RTS mooy mu am talent bi, mu am compétence bi, comprendre, mu xarañ ci li muy def. RTS xam ne kii bu ko jëlee, Sénégal mën na cee jariñu. Mais parce que da doon sànni xeer démb. Mais bi muy sànni xeer démb, fan la nekkoon? Ci télé Bougane Gueye Dany mi nga xamante ni lu ku défendre Sonko wala nga wax ci moom, mu dàqale wala mu.
Mais on a vu des journalistes comme Thioro Mandela, comme Salma Khadija, comme d'autres journalistes yoo xamante ni non, Salma Ibrahima Fall bu Walfadjri, dañoo génn di naan ni kat booy bi, maanaam Asma Khadija, ba réew mi tàkk ba coow li bëri, dafa amoon fu mu nekkoon far di am lu mu comporté. Donc Papa Alé Niang war naa xoolaat li muy def parce que.
Waaw, non, mais ñoom kon loolu mooy li ma waxaat rek laa ciy revenir.
Waaw.
Fan la nekkoon bi mu koy wax? Sen TV la nekkoon. Sen TV fan la féete woon? Sen TV ku ne xam na ni da doon télé la boo xam dañu waxoon ni télé opposition la. Alors que après dañoo gis beneen visage bu mu am. Wax na nag moom borom télé bi ne 50 actionnaire la.
Majoritaire la.
Majorité 54 % yi.
Waaw.
Donc ci ko amul base, koo xam ne amoo base politique nga taxaw wax loolu. Mais damay wax benn affaire, gis nga, kenn terewul kenn mu opposé wu, mais ne opposition bi seen. Comprendre nga li mu la. Mais dama lay wax benn affaire, tey jii mi ngi tooñ ñi nga xamante ñoo nekk ci téléem, parce que ni ngi dem ba di leen diaboliser, di leen tuddee télé dof yeeg, alors que y a des personnes pertinentes yu nekk foofu yoo xam yu mën li ñuy def. Mais loolu lépp li ko jur mooy tey jii opposition bi muy opposé wu. Opposition bi muy opposé wu baaxul, parce que non seulement dafa teel, mais aussi da koy teg ci ay affaires yoo xamante ni wax dëgg Yàlla boo ko jàngatee ba jàngat da nga am fiiraange la. Mais aussi da ngay xam ne aussi une dent bu mu am contre eux la. Mais encore une fois mooy Asma Khadija, nañ ko jéem a comprendre, xam ni bi muy nekk foofu te Sen TV la nekkoon, te Sen TV ku ko xam-xam ni nii la ne dafa juyaloo ak régime bi nga xamante ni moo fi nekk, wala bien avant régime bi sax génnoon na moom coalition Yewwi Askan Wi ba geddoon ba buude. Kii ya gedd, yaakaar naa ni ba buude du wax lu baax. Moo tax aussi mu taxoon foofu mu nekkoon.